Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Caatu Ballago, Caatu Ballago Talfa. Barke Sëñ Bamba da ngay wax ko suba de. Ma ne ko kay rek.
Production.
Ndeysaan, borom 300 litres yi, waaw, ñëwal Mor, waxal.
Taxawal na diggante ki nga xamante ni mooy balen bu ndaw bi bi wal ak Vieux Ngolo bu Grand Yoff.
Ci diggante Belende bu Parcelles ak Batista bu Pikine. Ndeysaan, moom la Ousseyn taxawal. Ci comme ni mooy Zarko Ouzin Production, borom 300 litres yi, l'homme des grands événements, le créateur de l'arène. Saa bu ñëwee ci lamb day innové.
Di wax sponsor yi ngeen gën a ñëw wuyu ko. Loo ci mën di dégg, journée boobu ku ko tardé gisuma la baaw.
Mais Ndiaga, noo gisee ñaari état xale yi nga xamante ni?
Jox nañ ko victoire.
Ndeysaan, jox nañ ko nga xam ne mooy Talfa victoire.
Talfa jox nañ ko victoire.
Parce que tamit yoon la.
Ma ngay jooy ko su ko yëkkati.
Bugul woon nii.
Bu dul woon dafa bëggoon a jàpp bëre.
Lii neexu ko.
Ndeysaan, maa ko yëkkati ne ko.
Lii neexu ko.
Waaye di ko fàttali xale yi, maa ko jaay protestant.
Ndeysaan, yaa ko jaay.
Maa ko jaay sama protestant, ku ko tekk da ngay daan.
Ay Ndiaga, Ndiaga Sarr.
Wala bu weex la.
Borom.
Protestant bu weex laa ko jaay.
Agent lutteur baa ngi nii.
Agent lutteur.
Ndeysaan.
Les espoirs de demain.
Demee.
Loolu mënta ñàkk.
Xale yi war a nekk champion suba.
Dëgg la.
Ndiaga mooy seen agent.
Loolu dëgg la.
Nee naa leen bu leen yem si ménageur.
Dëgg la.
Ndax nit bëri na fi 20 combats.
Wallaahi.
Wala lu ko jege.
Dëgg la.
Sa ménageur wutalu lu ko.
Dëgg la.
Léegi li nga xam ne yaa ko waroon dox, wala ménageur bi war koo dox.
Waaw.
Ndiaga moo la koy géral.
Wallaay.
Ndax ménageur bi Ménageur bi ñoo signé rek la mën.
Garantie ses billets. Bébé Koña, léegi léegi jox naa ko combat.
Ah, jox Macha Allah.
ko jour legendaire yi après koor gi. Mi ngi war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Laye Pythagore numéro 2.
Ndeysaan.
Xoolal lépp à travers agent lutteur des espoirs de demain.
Xoolal Galfa, ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Dox na léegi léegi dem ci ki nga xamante ni mooy Caatu Balaago. Ndeysaan, mi ngi noonu. Xale yi dañuy bëree.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye Boy Seck ay dugg si noonu ci biir géew bi. Boy Seck ngi ne ci biir géew bi, jëlal ma loolu. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Yaakaar naa léegi Naar Far numéro 2 la tudd wala Tubaabu Joor numéro 2 bi. Booy loolu la ñu tudd ndeysaan.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee parce lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbakke Fay jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.